Di faral di génn ci ay émission, di faral di wax lu bari, rawatina ci politique. Waaye bala ñoo ñëw ci politique bi sax, am na ci ñoo xamante ne gis nañ ci koo xamante ne récemment gis nañ ko mu génn ak musóor guy tàkk, doon wax ci mbirum xam-xam ba am yu bari yoo xam ne nii wax na ko fa. Phénomène yooyu ñuy gis ak musóor googu muy tàkk, yow boo gisee loolu, ban xalaat nga ci am?
Mohamed, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Gis nga Mohamed, seetkat yu jigéen dañoo réew, dañoo réew, dañoo yëg seen bopp. Ma jéggal nag ci kàddu bi ko képp ku may déglu. Xam nga lu tax ma ne la dañoo réew? Parce que yow su fekkee dangaa def sa mbusóor comme ni ko kii waxee, docteur Diallo, ma koy nuyu ndeysaan, ku baax, ku dëggu daal, parce que waxam toujours dama koy seet, dafa dëggu, du bokkut ak sëriñ yi nga xam ne dañu bari lu ñuy génn télé di am lu ñuy wax ak débat bu ne ñu dugg ci lu ne, seen yoon dugg ci lu ne, lu xew ñu duggal seen grain de sel. Moom mi ngi toog ci koyam di liggéey liggéeyam. Docteur Diallo, ma koy nuyu, Vito invité woon na ko. Kooku dama koy rafetlu ay kàddoom. Daf ci wax lu am solo. Te muy wax bu dëggu, li mu wax muy wax bu dëgg, bu nekk lu wér. Ndax gis nga, bëgg xaalis bu mu la tax ngay nax nit ñi. Bëgg xaalis bu mu la tax ngay te dafa yaradiku nag kooku borom mbusóor boobu di tàkk. Ndax su demee ba toog taal mbusóoram muy tàkk di menacer ay moroomu seetkatam, dafa xamadi. Ku xamadi nga yow, yow laay waxal, borom mbusóor bu tàkk googu. Ndax lu tax moo xamadi? Yow taal nga sa mbusóor, da ngay wut buzz, da nga bëgg nit ñi ñëw si yow. Bul tudd benn seetkat, sa yoon nekkul ci seetkat, kuy seet ak ku dul seet, sa yoon nekku ci. Yow du da nga am xam-xam? Aywa, defal ñu gis, defal ñu gis. Mais taal sa mbusóor, yooyu yëpp benn affaire la boo xam ni xam naa bu ngeen ko laajee ku mel ni docteur Diallo dina leen ko gën a leeral, mais man du ma bëgg a sori ci débat boobu. Gis nga, lii yëpp affaire genre luxus la. Xam nga luxus? Genre luxus la. Am na ñu ko nii ñu ne dafa jël mbusóor gi def ci tooyal ci nii, mais genre luñ ko jox la ne ko lii ngay def du la lakk. Comprendre nga? Dafa dem ñu defal ko ko, mu def ko di ci wut buzz. Nañu bàyyi seen ñeme Yàlla gi. Gis nga keneen tamit dama koy gis moom tam, borom kanaara boobu naan kii mooy sama cag-cag, su ma ko bëggee yónni yónni ko. Gis nga Amet, Amet, dañu bàyyi foo, nañu bàyyi nax nit ñi, nañu bàyyi di arnaquer nit ñi. Gis nga xaalis lu ndaw la, danga ciy faj sa soxla mu jeex. Te soo dee du la topp, soo dee doo ko yóbbaale. Gis nga soo mënee taxaw, ñëpp taxaw, àdduna yëpp di la seetaan, nga naan sama kanaara bi mooy sama cag-cag, su ma koy yónni mu doxali ma sama soxla ñëwaat. Amet, xam nga wax, gis nga xel dafa war a am lu mu nangu. Gis nga sénégalais dañoo nekk ñun xeet boo xam ne dañoo neex a nax, mais malien neexut a nax. Sama mbokku malien yi neexuñoo nax, mais sénégalais dañoo gaaw a gëm, dañu gaaw a gëm ay affaire xërëm yi, affaire yoo xam ne lëre la, te fekk ay lu ñu lay lëndëmal la rek, nga gëm leen ne kii dafa aay, taal na fi musóor. Xamuñu dara, xamuñu dara. Ñaareel ba may ñëw ci borom kii waatoon taxaw naan kii dina takk doomu Viviane. Ndaw si waatoon. Te gis nga dafa am benn waat boo xam ni toujours boo ko waatee nit dalay gestu, parce que laa ilaha illallah dafa màgg. Gis nga tur boobu dafa màgg ci tur Yàlla yi. Soo mënee taxaw télé te journalistes yi ay complice lañu. 90% yëpp ay complice lañu. Man du ma complice ak journaliste, du ma teg dil ak journaliste. Su ma nammee teg dil ak journaliste, bu ma génnee Yàlla na accidenté, Yàlla bu ma samay mbokk gisaat. Gis nga soo mënee taxaw nga teg di waat naan diw day takk diw, di ci waat ci turu Yàlla, Yàlla bu màgg boobu, nga nekk mag moo xam ni bejjaaw nga, ñu lay vaar, war nga ko moytu. Gis nga ñoom dañuy nekk ci loo xam ne bu dara génnee rek dañ ciy suruxlu. Bu benn buzz génnee rek dañuy suruxlu, gisoon naa lii am, lii amoon na, lii amoon na, fekk xamuñu dara. Comme ni ma koy waxee Vito, bu ñu la ñu reeree woon, boo leen ko laajee fàtte nañ ko. Nañu bàyyi seen ñeme Yàlla gi ñu nekkee. Gis nga su fekkee da nga tàkkoon ba mu yàgg nga fay, xamal ni fay nga, nga dem tëddi nelaw, parce que naxaate moo dul continuer, naxaate moo dul bejjaaw. Gis nga koo nax ba am ci moom mbubu, di nga bëgg tubéy boo ko booleel mu tëla. Nañu bàyyi naxaate gi ak seen tappale yi ñuy def, nekk ci télé bi xeesal ba weex, di damay seet ak dama mën liggéey bi, mënuñu tus, xamuñu dara, xamuñu dara. Bu ñu réere dañuy tëdd nelaw, yoruñu seen course, wéer duñu topp ñu Yàlla. Mais su journaliste ñooy dem woo sa benn journaliste, kaay am na lu ma bëgg a wax, nga ñëw wax di wut buzz, kooku amul sens. Xamuñu tus, dara xamuñu ko. Nañu bàyyi seen naxaate gi ñu nekkee.
D'accord. Alors ñu gis ni jamono ji phénomène boobu dafa gën a bëri, parce que daanaka foo tourner rek Ak kay woote ak la muy woote, rawatina léegi fee nga xam ne wax nga ko léegi, muy ku ci nekk rek ak feem yi muy utiliser ngir nit ñi gëm ko. Tey du nan la ñu mën a jàngatee loolu ak jamono bi ñu toll nii?
Comprendre ma.
Naka la ñu mën a jàngatee tey phénomène boobu ci moment bi mu mel ni ñoom ñëpp dañoo jugoon?
Moom laa la wax. Loolu mooy li ma la wax, nee naa la su dara xewee, dañ ciy buruxlu ne lii ku nekk di wax, sëriñ bi génn fii, sëriñ bi génn fii, sëriñ bi génn fii. Keroog ba Macky Sall ne Amadou Ba la jiital, sëriñ si ñëpp dañoo génn, ku nekk di wax ci Amadou Ba, n'est-ce pas? Wala dégguloo loolu? Bi Macky Sall génnee ne Amadou Ba la teg pour mu ne mu toogal ko. Xam nga ñëpp dañoo génn. Ku ne génn naan Amadou Ba nii, Amadou mooy chiffre nangam, Amadou moo. Mais est-ce que Macky Sall bu waxul woon loolu, est-ce que daañu tudd turu Amadou Ba? Ah.
Waaw.
Su ko Macky Sall waxul woon, est-ce que ñoom daañu tudd turu Amadou Ba? Moo lay wan ni gis nga affaire sëriñtu dafa bari dil, dafa bari affaire triandage. Dañ lay triandé ci seet bi. Dañ lay triandé, dama lay listixaaral. Dañ lay triandé ci côté bu ne, côté bu nekk, ku ci ne di xëcc naan maa ne woon lii. Bu làmb amee ñu dugg ci mbirum làmb. Su politique amee ñu dugg ci wàllum politique. Mais lépp li ñuy wax, genn wàll gi yëpp dañ ciy wut buzz. Xamuñu dara, tëdduñu, wérduñu, xamuñu dara.
D'accord.
Lépp lu ñuy wax du dëgg.
D'accord. Alors ci ñooñu ngay wax sax, ñuy faral di wax ci média yi, di faral di wax lii dina am, ab am lii du am. Mu am ci ñenn ñoo xam ne tout le temps ci politique boobu ngay wax, dañ ci faral di àddu. Mais mu am si ñenn ñoo xamante ne tey mën naa si jël exemple kenn koo xam ne moom ay waxam daf ko yàgg répété, yàgg ko wax. Mooy Ousmane Sonko du mës a nekk président au Sénégal, Ousmane Sonko du mës a bokk ci ay élection ci Sénégal. Te ba mu ko dalee wax ba léegi mi ngi koy gën di feddali. Moom jàpp na ni Ousmane Sonko du mës a nekk président au Sénégal.
Ku wax loolu?
Dramé, ki sant Dramé.
Xanaa du moom lañ fi déggoon audio mi temps yi si ginnaaw? Du moom lañ fi déggoon audio mi temps yi si ginnaaw? Gis nga, xaw ma ki sant Dramé xaw ma, mais gis nga Ahmed, nañu bàyyi ñu di leen di tooyal seeni ceeb, ñuy génn di wax. Nañu bàyyi loolu.
Da ngaa jàpp dafa am luñ ci jublu ci wax jooju ñuy wax?
Xam nga xel dafa nanguwul, xel nanguwul tey nga taxaw ne Pastef kenn du ci nekk candidature. Yow Ahmed, tey mun naa tëdd nga feeñu ma. Vito feeñu ma. Keneen feeñu ma, keneen feeñu ma, keneen feeñu ma, 10 nit feeñu ma, ñoom ñëpp, wala 20 nit ma, ñoom ñëpp kenn du ci nekk candidat. Kooku est-ce que xel nangu na loolu mu Ahmed? Ahmed, nee ma waaw wala déet, est-ce que xel nangu na loolu?
Déedéet.
Xam nga xel nanguwu ko. Gis nga ñii nañu bàyyi seen lëre gi ñuy lëre nit ñi, di nax nit ñi. Parce que loolu yëpp luñ ci jublu pour décourager loo nit ñi, nga xam ni su ko defee yow da ngay décourager, nga bàyyeeku. Loolu lañ ci jublu. Dafa am nag ñu nekk seen ginnaaw. Ñu nekk seen ginnaaw, du ma tudd turu kenn nag, mais ñoom dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen yónni mission yooyu. Mi ngi ci journaliste, mi ngi ci sëriñ, mi ngi ci côté bu nekk nag, côté bu nekk, côté boo xalaat rek mi ngi ci côté boobu. Ni mu nekkee ci journaliste noonu la nekkee ci sëriñ, ndax da ngay gis journaliste boobu wala chroniqueur boo xam day toog, xam nga da nga war a chroniquer rek wax li am. Mais da ngay gis, da ngay xam ni kii li muy chroniquer dafa far. Am déet? Da ngay gis kii li muy wax, da ngay xam ni kii dafa am côté bu mu far. Mais sooy wax bul far, waxal li am. Mais ñoom boo xoolee, ñoom dañuy wax loo xam ni dara nekku ci dëgg. Waaw.
Kon da nga jàpp ni loolu du xalaat boo xam ne dañ koy wax wala lu ñu gis di ko wax. Waaye dafa am loo xamante ne dañ ko luñ ci jublu la.
Gisuñu ko. Luñ ci jublu la, du lu ñu gis, du lu leen feeñu, du dara. Ñoom ñoo ko wax ci seen coobare bopp ak ci seen poosu bopp. Ci seen coobare bopp ak ci seen poosu bopp lañ ko waxee. Lii man maa la ko wax te dara dindi sama wax ji.
D'accord.
Dara du ko dindi.
Am na ci en tout cas kenn koo xamante ne nii ci ñiy faral di woote ci kër gi lañ defe naa internet yi faral di seetaan 313 digital min nañ ko. Dafay faral di woote ne moom saltige la, ñu koy woowee saltige Waly Diouf. Lu du ci bari même ci wax sa xalaat yi dafay faral di dugg, te moom it fam taxawoon ba léegi fa la taxaw. Mooy moom jàpp na ne bu toogoon bañ ne suba la élection, Ousmane Sonko war see bokk, fii ak tey ak suba lu koy génne ci élection yi dina am, ndax Ousmane Sonko du mus a bokk ci élection yi, te jàpp na ne nit ñi dañuy sonal seen bopp, waaye Ousmane Sonko du falu.
Ahmed, mooy li ma la wax rek. Gis nga ñooñu ñëpp, benn garab bi moo leen meññ. Ñooñu ñëpp nga tudd noonu. Nee naa keroog Vito du ma tudd seen tur, mais wax naa seeni sant. Tudduma seen tur, mais wax naa seeni sant. Xaw ma nag ku mu mën a doon, du ma la ne kii la, du ma ne kii la, mais ñoom ñëpp benn garab bi moo leen meññ. Li kii di liggéey moom lay liggéey, li xob bi di saf moom la bee xob bi di saf, li doom bi di saf moom la doom bi di saf.
Man li ma bëgg a comprendre mooy bu ñu demee bay wax loolu, lan lañ ci jublu ngir wax jooju?
Waaye waa ana Ahmed, ñu yónni la pour nga ne yàqal xelu nit ñi, ñu gëm ne yow mii, parce que sëriñ su ne am na ñu la gëm.
Sëriñ bu ne boo gis am na ñu ko gëm. Léegi tey moom bu taxawee ni diw du bokk wala du nangam, day am ñu ko gëm.
Découragé
pour ñu waaw, loolu lañ ci jublu, de leen du leneen, Mouhamed. Loolu kese lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen, loolu lañ ci jublu. Parce que koo xam ne yow chaque 3 jours nga génn. Xam nga nit sax da ngay làqatu. Yow defoo émission ci télé, defoo émission ci site internet. Mais yow chaque semaine nga génn, matul du mat semaine nga génn. Kon lan la? Dañ la yónni pour nga yàq, nga rëb, nga ruubee luubee moo leen tax a jóg. Ñoom ñëpp benn garab bu taxaw bi la. Te bari nañ, du ñoom kese, bari nañu. Bari nañu, ñoom ñëpp benn garab bi moo leen meññ.
D'accord. Alors ba tey ci mbir moomu nga xam ne mi ngi xew, Ousmane Sonko, defe naa ñu bëri ñu la ràññee di ngay faral di wax ci moom lu baree bari. Jamono ji gis nañu li nga xam ne ni tegu na ci kawam ba daanaka am keneen koo xamante ne nii moom la ñuy xaar à ce que mu bokk ci élection présidentielle yi. Mais Ousmane Sonko moomu bi ay mbiram fi mu toll actuellement, boo ko doon jàngat, lan nga ci mën a wax?
Ñaanal ko Yàlla rek. Ousmane Sonko.